Mbokki internet yu Wassare News, ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak seen site internet préféré. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar ci suba ak léegi, muy doon nag ay xibaar yu wér te wóor. Dañu koy dooree daal di dellu foofee ci Kër Massar ak la fa xewoon ca campagne électorale. Loole nag waral ñu doon amal wote ñu doon tàbb ñay toog ca gox bu Kër Massar, waaye nag ab violence ba waral nag kenn ci candidat yu Gëm Sa Bopp, ñu koy duppee Dieynaba Ndiaye, ñu daal di koy tuumaal nag ni moo yabal ay ndaw ñu daal di làkk nag ab kër ba noonu nag ab parental, rawatina ab maamam daal di si nag am ay gaañu gaañu lakk-lakk bu metti foofa te ca Kër Massar. Moo waral nag niki tey daal dinañ koy jàllale ci kaw procureur ngir nag mu mën a wax ci anam la ñuy mel amee ak luñ koy tuumaal ba xam moo ko def am déet. Noonu nag ñi nga xamante ni ñoo faral ak ministre Aminata Assome Diatta ñoo daal di nag boole kii di Dieynaba Ndiaye, wax ni nag li ni mel loxoom dañu ci benn yoon. Ci ay audio WhatsApp nag la ni mel daal di feeñee, bu ñu sukkandiku ci les quotidiens bi Les Échos daal di xëy fësal. Ñu wax ci la xewoon foofii ci Almadi ci 8 fan jàpp 10 fan ci weeru janvier bi ñu jàll, muy nag ab sàcc bi nga xamante ni dugg na foofii ci Almadi ci benn kër ci booru nag 4 heures du matin la ni mel daal di am. Moomee nag bëggoon jël alal gu tàkku, bokk na ci nag ay takkaay, rawatina ab montre bu cher. Moomee nag bi mu bëggee daw, daanaka la daal di joggi rek ab liir bu àndil ko ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam. Noonu nag jamono ji ñu wax ni dañ ko doon àtte ci kanamu tribunal bu flagrant délit, rawatina nag di daal di koy tuumaal ci ay iPhone yu mu jël mu toll ci ñaar ak téléphone Huawei toll nag ci 500,000 ci ay koppar. Noonu nag ñu wax ni ba tey mbir mi leeragul, muy nag taxaw ci kanamu yoon. Ñu wax ni nag jamono ji daañ ko tëj toll ci un an ferme, boo moyul nag mu daal di nag wax jamono ji ci anam la daal di defee li ni mel. Ci élection locale nañu jàpp ne nag kii di Mame Gor Diazaka ni kii démb nag daal dina génnee ab vidéo ginnaaw si nag bu muy sàkko ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndawu Sénat yi toog foofu ci diwaanu Rufisque, ñu daal di génnee résultat yi nga xamante ne moo tukkee ci élection locale yi lee. Moom Mame Gor Diazaka nag bi mu ci noppee nag daal di félicité kii di Ahmed Aïdara, Ousmane Sonko gagné ci Ziguinchor, kii di tamit Barthélémy Dias gagné ca Ndakaaru. Wax leen nag jamono gi yéen bi diis na lool, waaye nag Yàlla na ko suñu borom oyofal ngir nag ñu mën a jëfee li nga xamante ne moom mooy askan bi la ñu sàkko ci ñoom ñu mun koo doxal. Waaye moom Mame Gor Diazaka jàpp ne Rufisque kenn mënu ko foo gagné. Ci loolee nag bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom yu mu daal di yëkkati jàllale ko ci vidéo bi lee. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations 2021 ba am ci Cameroun, ma ngay woy di am ba tey. Ñu jàpp ne nag suñu gaynde yu Sénégal yi di nag ñoom Sadio Mané ak ñoom ni ki démb nag daal dinañu dóor kii di nga xamante nag moom mooy les Requins Bleus du Cap-Vert. Noonu nag di 2 bal ci dara, ginnaaw si nag bi nga xamee ni waa Cap-Vert am nañu ñaari carton rouge, bokk na si ñoom si seen joueur milieu de terrain, rawatina si seen gardien de but. Noonu nag Sénégal daal di dugal 2 bal ci dara. Benn bi nag Sadio Mané moo ko dugal ginnaaw si nag bu mu amee ab gaañu gaañu ci bopp bi, rawatina Bamba Dieng bi jël meilleur joueur ci jongante bi lee, moom it daal di dugal ñaareelu but bi ci ndimbalu ki nga xamante ni nag moom mooy Famara Diédhiou ci attaquant daal di koy paas. Noonu nag suñu gaynde yi daañu xaar ci diggante ni ki tey Guinée équatoriale ak Mali ngir mën a xam kan la ñu am ca quart de finale ma. Ca boobee jamono nag waa CAF ñoom ña ngay dànkaafu waa Cameroun, wax ni jamono ji rek faaw ñu xool ban stade la ñu mën a jouer quart de finale yi, ndax stade bii di stade Olembe moom daanaka dañ koy tëjandi. Noonu la ko Motsepe xamal na nag ñuy xaarandi suñu gaynde yi fa la ñuy nar a amal jongante quart de finale yooyee. Ci boobee jamono yi tamit Maroc daal dinay dóor Malawi 2 bal ci 1, muy nag li nga xamante ni moo fu tukkee ni ki démb ci ñaareelu huitième de finale ba ñuy xaarandi tey ci diggante Côte d'Ivoire ak Égypte itam, muy huitième de finale bi mujj, waaye tamit diggante Guinée équatoriale ak Mali. Ci wàllu lamb, Gouye Gui ak Reug Reug Omar Kane daal dinañu amal nag ni ki démb ci guddi seen face à face buy wan nag combat bi baa ngi jege bu baax a baax ci nar am ca arène nationale. Ñu jël jumtukaay yëpp ak matukaay yëpp ngir nag mën a amal combat boobee ci jàmm. Voilà, te loolu nag ñaari mbër yilee daal dinañu wax ak taskatu xibaar yi ba noppi daal di nag joxante rendez-vous ca làmb jë, muy nag làmb ji nga xamante ni boo mayul nag làmb jiile dina neex lool, ndax ñaari mbër yi ku teewlu nag seen kàddu mën Gis ni jamono ji ñoom taxaw nañ tem rek ngir mën a bëre làmb jile. Mbokk yi, li ma gënoon a fës ci xibaar, ñu àndul leen ko ci subaak léegi, di leen jaajëfal ci teewlu bi ci seen site Wassare News. Kenn dalub jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf.